Asalaamaaleykum waa Sénégal, man la Salimata Gueye. Waaw, ma nekkoon benn ndaw doomu Sénégal, ñëwoon Casablanca juste pour une semaine comme samay morom yu bari, jëndoon suñu billet aller retour, waroon ñibbi. Daanaka bi ñu ñëwee ba fii nag, am luñ fi dal, mooy tiis bi bañ tëj aéroport yi. Ñu ngi nii bloqué wu, bientôt léegi ñu def fi 2 mois. Waaw, te fii nag daanaka ñëpp xam nañ ne sori sa réew dafa metti trop. Waaw, parce que yaa ngi fiy jànkoonteel des fois ay situation yi nga xamante ne nga war a ñibbi nekk sa wetu famille, surtout que koo xamante ni tey ñëwoo fi woon pour toog, da nga ñëwoon juste pour un laps de temps, pour juste benn une semaine, warul ñibbi. Waaw, metti na trop nag vraiment. Waaw, te daanaka du man kese, bari naa fi ay morom ñi fi coincé wi, ñu nga xamante ne tey amoon nañ tamit seen billet aller retour, waroon ñibbi. Waaw, boobu ba léegi nag tooguñu, ñu ngi def suñuy démarche. Demoon nañ ba ci consul bi, waxtaan ak moom pour ñu dimbali ñu, pour mu jàllaleel ñu message bi ci président Macky Sall, pour ñu dimbali ñu pour ñu mën a am suñu benn vol de rapatriement pour mën a ñibbi suñu wetu njaboot. Waaw, daanaka dossier yëpp dem na, mais lu ñuy ñaan Macky Sall mu dimbali ñu pour ñu mën a am benn vol pour mën a ñibbi suñu wetu njaboot. Ñun bañuñu sax ba ñu quarantaine ñu. Bu ñu ñëwee Sénégal, même bu ñuy quarantaine benn 14 jours sax, ñun accepté nañ ko, amuñu problème. Mais juste lu ñuy ñaan rek mooy ñu dimbali ñu, ñu am vol, ñu mën a ñibbi, parce que tamit lii situation yi mënul continuer, te tamit ñu ngi fiy gën a yàgg, mu ngi gën a metti suñu côté. Waaw, man nag maa fi représenté ndaw yi, ñoom ñëpp maa leen représenté. Daanaka mën naa ne man maa leen di waxal ñoom ñëpp. Loolu daal lañ doon ñaan Macky Sall. Macky Sall, ñu ngi lay ñaan ñu am vol, mën a ñibbi suñu wetu njaboot. Waaw, nekk suñu wetu famille. Bañuñu ba quarantaine, mun même ñuy quarantaine sax, ñun nangu nañ, accepté nañ ko. Waaw, may lancer message bi daal autorité yépp pour ñu jàppale ñu. Merci beaucoup.